Waaw, là aussi c'est important. Cheikh, am réew liggéey moo koy tabax. Loolu dinaa ci ñëw ci ñi nga xamante ni si le président, wala boog ci ñi nga xamante ni si bi président ñëwee ba tey en 2024, dañ leen a dàq ju toll ci 31 600 yoo nga xamante leen licencié, et je parle sous le contrôle du Rassemblement des travailleurs RTS, te Boubacar Fall daal di koy jiite. Déjà li mu njëkk a wax bokk na ci mu ni mu ngi woo ñi nga xam ne ñoo nekk les employeurs, mu nekk ñi jël nit ñi di leen liggéeyloo, ñu def preuve ci li nga xamante ni si moo nekk justice, dignité ak li nga xam ne moom moo nekk protection. Képp koo xam ne da ngay liggéey, soxla nga protection. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, ci li nga nekk mooy que ni ba keroog nga fay jóge, yaa ngi nekk ci responsabilité ki nga xamante ni moom moo la employé. Kon je pense que loolu c'est normal, war nañ cee bàyyi xel. Moo tax sànq dès l'entame de mes propos bi may nuyoo ma ni la ñi nga xam ne ñoo nekk ci béréb bi di liggéey, nañu wormaal wala ñu waggar ñi nga xam ne ñoo leen di liggéeyloo, waaye de même tamit ñuy liggéeyloo tamit ñu def ko. Ndax lii wala lii ñuy wax ni respect est réciproque. Nit ki même bu la magee tamit te joxu la respect, yow mi nekk gone aussi doo ko mën a jox cër bi. Loolu tamit am na. Kon cër bi ñuy joxante, kenn ku ci nekk ci ñun war nga ko mën a amal li nga xamante ni si moo nekk moom moo nekk sa morom. Beneen bi des mooy que ni preuve de justice, lépp lu ñuy défendre bi ñu teg ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk yoon. Képp ku jàppoon tegoo ci yoon tamit, nga wàññee ko ba tegu ci li nga xamante ni si moo nekk yoon. Ndax nit boo tegoo ci yoon, di nga dégg ko leen tegoo ci yoon wala yoon jël la teg la ci yoon, te boobaa tamit yooyu tamit mën naa waaj wàññeeku. En tout cas li mu ci tënk ci mbir mooy que ni yërmande goo nga xamante ni si mën nañ koo doxal ci biir bërëbu liggéeykaay yi. Buñ ko ci amalee, ku ci nekk am ko ci sa morom, ku ci nekk itam am yéene ci sa morom, am yéene ci li nga xamante ni si moom ngay liggéey. J'espère que dina nekk loo nga xamante ni si dina baax. Beneen bi des, ñu xam ni liggéey nekkul pour revenu rek, nekkul pour nit ki lim ciy am. Mais dafa nekk loo xamante ni aussi la dignité daf cee jiitu ba noppi. Et là je pense que kenn ku ci nekk ñun bu ko bàyyee xel dina nekk loo nga xamante ni si lu am solo la. Et aussi j'en profite pour souhaiter tout le monde li nga xamante moo nekk bonne fête de travail du 1er mai. Beneen bi des, le président mu di liggéey mooy tabax réew. Et là aussi j'ai envie de dire au président de la République que ni ba nga xamee ni liggéey mooy tabax réew, waroo seetaan, je sais pas ba xam def nga ci ay jéego wala déet, mais déggu ba fu ñu def nga fi jéego. Waroo seetaan te dëkk bi nga ñëw nga fekk ñoo nga xamante ni si ay boroomi njaboot lañu, ay muskalaf lañu, ay kilifa lañu, que soit ñu nekk góor, ñu nekk jigéen. Amuñu soxna wala amuñu ay borom kër, am nañ ay yaay, am nañ ay papa, am nañ ay ndijaay, am nañ ay jarbaat, am nañ ay mag wala ay raq yu ñu war a dimbali. Nga di leen seetaan ba ñu jàpp leen, tëj leen, ba ñu jàpp leen, daal di leen di dàq li nga xamante ni si moo nekk seen bërëbu liggéeyukaay. Cheikh, man je pense que wax dëgg Yàlla loolu noonu le président waroon na cee àddu wax ci. Voilà. Le président waroon na ci àddu.
Wax ci.
Waaw. Même bu dee waxu ci sax, mu dox ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay jéego. Ndax itam ak lu mën a xew, Cheikh, depuis loolu déggaguma Boubacar Fall benn wala kenn ci ñoom mu génn mu ni le président def na ci lii wala wax la ci wala def na ci bii jéego wala le premier ministre doon di nangam ak nangam ak nangam. Déjà li ñu war a wax mooy que ni Cheikh, tey jour du travail, il faut qu'on en parle, il faut qu'on parle ci li nga xamante ni si moom moo nekk les licenciés, parce que c'est obligé, mënuñu cee bañ a wax. Cheikh, li am ba des mooy que ni wax naa sànq ni la 31 000, lu ëpp 30,000 ñoo nga xamante ni si dañ leen a dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñoo nga xam ni ñii port lañ leen dàqe, ñii FERA lañ leen dàqe, ñii CDC lañ leen dàqee, ñii FONGIP lañ leen dàqe, ñii Dakar Dem Dikk lañ leen dàqe, ak itam yeneen i agence yoo nga xamante moom fi ñu dàq fi ay nit. Am na ñoo xamante peut-être ci ministère la ñu nekkoon, ñu jëli leen fa indi fa leneen. Am na ñuy wax ay recrutement clientélisme politique, am na ñuy wax yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni si moo ngi ci. Cheikh, parmi ci ñi nga xamante ni si dàq nañu leen, am na ñuy dund douleur silencieuse, maanaam mettit boo nga xamante ni aussi mun ñi mun mënuñu ko sax toog di ko nettali doomu aadama mu di ko yëg. Da nga koy gis ci seen kanam wala Cheikh nga gis ci loo nga xamante ni Cheikh ay famille, Ay parcours yoo nga xamante ni ci Cheikh dafa brisé. Ci biir 31 600 personnes yoo xam si dàq nañ leen. Gis nga ci ñu am douleur silencieuse. Gis nga ci ay famille, gis nga fi ay kanam yoo nga xamante ni si yu brisé la. Gis nga ci Cheikh dignité yoo nga xamante ni si daa nga ni mën nga ni les dignités se sont meurtries. Am na ci bu loolu kenn sañu ko weddi. Ndax keroog fii am invité na fi ñu mu wax ne mën naa dellu ca la mu nekkoon, ci lan la nekkoon.
Et d'ailleurs wax na ko, da doon agressé. Il a dit c'était agresseur, da doon def ñaawteef, da doon këf.
Ñeneen ñoo nga xamante ni si xëy na ci lu bon lañ nekkoon, ñu jël leen réintégré leen ci benn bërëb ñu fay liggéey, ñu di fa liggéey. Ñu xëy xëy ñu dàq leen, famille boobu brisé woo leen, yàqaloo leen seen dund. Imagine toi bu dee kooku noonu moom rek la waajur yaakaaroon pour dund. Fan lañ jëm? Est-ce que famille attan seen loxo jot na seen ginnaaw? C'est la grande question. Moi je pense que lépp waroon nañ cee bàyyi xel. Beneen bi des mooy que ni Cheikh, li xew mooy que ni nekkul ni liggéey rek la ñu supprimer, du liggéey kese, parce que en dehors de liggéey bi muy liggéey, maanaam la dignité humaine, wax naa ko sànq Cheikh, dafa am ay espoir yoo nga xam ni dañ ko suspendre. Nit ki li mu yaakaaroon ngir am ci, li mu yaakaaroon ngir taxaw ci njabootam, li mu yaakaaroon ngir fay ci courant, li mu yaakaaroon ngir xëy na jën ci ceeb ak diwlin bu weer jotee, yaakaar googu la ñu tas. Dafa am au delà ci liggéey bi ñu supprimer, dañoo tas yaakaaram. Loolu dafa am. Leneen li ci des mooy que ni te loolu lépp li ko war a dul leen lu dul li ñuy dégg mu nekk ay clivage wala ay divergence yi nga am diggante, te du leen lu dul politique politicienne bi nga xamante ni si mu ngi ci dëkk bi. Monsieur le président vraiment De la République du Sénégal.
de la République.
Je suis désolée, mais dëkk bi metti na. Cheikh, li ñu war a xam mooy que gis nga bu ñu demee ba liggéey nekkatul li nga xamante ni si moo nekk un droit, dem ba doon li nga xam ni moo nekk un devenir, doonatul li nga xamante ni si moo nekk un droit pour nekk li nga xamante ni si moo nekk un variable, pour être un devenir variable politique. Dafa nekk loo xamante, Cheikh, vraiment lu doy waar lay doon. Bu ñu demee ba liggéey nekkatul un droit, dem ba nekk un variable politique, ça devient compliqué. Nekkatul droit mais variable politique la.
Liggéey.
Waaw, actuellement dañoo dem ba daanaka da nga ni liggéey nekkatul li nga xamante ni si moom moo nekk un droit, mais dafa dem ba nekk li nga xamante moo nekk un variable politique. Su nekkee loolu nag, Cheikh, dëkk bi nasax na tagga téebe, ndax warut woon a demee noonu. Beneen bi des, bu ñu tollee foofu, c'est toute une nation qui vacille.
Qui est facile.
Waaw, dëkk bi moo narmeeru ci boppam, mu dem ba fii lañu toll. Leneen li ci des, dañu war a xam ni ab démocratie maanaam ne se consolide pas en sacrifiant li nga xamante ni si moo nekk l'équité. Maanaam mënuñoo li nga xamante ni moo nekk démocratie mënta am li nga xam mënta solide.
Mënta am ndëgër laay.
Waaw, mënta am ndëgër laay ci diir bi nga xamante ni si dañuy sacrifier li nga xamante ni moo nekk éthique, équité, mu nekk égalité bi war a am sama diggante man ak yow, bi war a am diggante keneen ak keneen, bi war a am diggante ki bokk MPR ak ki bokk APR, ki waroon bokk Pastef ak ki bokk Benno Bokk Yaakaar, ki waroon bokk fi ak ki bokk fële. Mais dañuy dem ba politique bi tax na sax dañuy gënale kan la ñu war a jël mu liggéey ak kan la war a jël mu liggéey.
Maanaam buñ yemalewul ñëpp, démocratie du am ndëgër laay.
Démocratie mënta am ndëgër laay. Kon faaw ñu yemale ñëpp, bu ko defee démocratie mën a am ndëgër laay. Ndax bu ñu yemalewul ñëpp, jàmm du mën a am. Te Cheikh, démocratie mënuñu koo tabax ci lu dul jàmm. Léegi nag bu ñu amul démocratie, développement mënta am. Ndax démocratie bu ñu ko tabax ci lu dut yemale nit ñi. Bu ñu yemalewul nit ñi, jàmm du am. Te bu jàmm amul, développement du am. Te développement mënta am lu dul jàmm daa am. J'espère que tu m'as bien compris. Kon leer na. Kon démocratie bi ak jàmm ji ak développement bi, ñett yi ñoo ànd. Te loolu lépp li ñu koy mooy que ni ñu mën a liggéey, te liggéey bi ñu teg ko ci yoon, ku ci nekk ñu teg jox la sa àq ak sa yelleef. Beneen bi ci des mooy que ni économie mënuñu ko renforcer Ba pare di dàq ay nit. Mënuñoo renforcer économie ci li nga xamante ni si moo nekk le chômage ak itam ci li nga xamante ni si moom moo nekk la précarité. Parce que ñi ñu dàq nii ñu dem toogi. Waa léegi, est-ce que ñoom ñi ñu dàq tey mën nañu contribuer dara ci économie? Mais c'est au contraire. Bu ñu gën bu ñu ñëw ñu dàq li ñu chômer, précarité bi gën a yokk, pauvreté bi gën a yokk, yeneen ak yeneen gën a yokk, càcc gi, ndóol gi, vulnérabilité bi gën a yokk, est-ce que ñooñu dinañ gën a mën a suqali li nga xamante ni si moo nekk économie?
Ay passif la ñuy doon.
Mënta nekk. Kon économie mënta suqaliku, Cheikh, ci li nga xamante ni si moom moo nekk am ñàkkum xëy, ci li nga xamante ni si moo nekk ak ndóol, ak ci li nga xam ne moo nekk vulnérabilité. Loolu mënta nekk. Kon économie bala muy suqaliku, faaw nit ñi am lu ñu jàpp, ku nekk di liggéey, di contribuer ci li nga xamante ni si moom la dëkk bi di doxee. J'espère que là aussi, Cheikh, tu m'as bien compris. Au contraire, day affaiblir lentement mais sûrement.
Lentement sûrement.
Waaw, lentement mais sûrement. Au contraire.
Dégg naa la.
Voilà. Man je pense que jot na, Cheikh, le président maanaam mu jug, mu agir, mu wax ci lii, mu jël ses responsabilités, parce que Cheikh, il est encore temps, il est encore temps d'agir et il est encore temps de réparer. Weesoogul ñi ñu dàq, man leen rétablir ci seen ay droits, nu mu gën a gaawee, nu mu gën a baaxee, nu mu gën a civilisé, nu mu gën a yelle ak itam nu mu gën a rafetee. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, ay doomu Sénégal leen tamit, ci réew mi la ñu bokk, dañ fi am cër, kenn ëppalewu leen fi. Li ci des, et je termine par là bala may monopoliser la parole, mooy que ni ndax yaa xam te ngaa jël sa jël.
Waaw, yaa xam te naa sama yaram yaa ngi xasan.
Waaw, yaa xam te ngaa jël sa kàddu. Li ci des mooy que ni, Cheikh, nañ leen réintégrer ci li nga xam ne man laa man, c'est une demande solennelle que je fais au président de la République, Bassirou Sëñ Bass, ngir Yàlla intégré ñii, ndax xamu actuellement li ñu dund, xamul seen ay njaboot di dund, c'est difficile. Xam naa ci bëri ñoo nga xamante ne Cheikh, ñu ngi ci guddi gu bët setagul, ñu daan maye tey ñooy ñaan, bu dem ba ñuy maye di ñaan. Cheikh, ça devient compliqué et ça devient grave, te loolu taxawalul li nga xamante ni si moom moo nekk am réew. Leen li des, Cheikh, mooy que ni ñi nga xam ne ñoo nekk seen liggéeykat, ces travailleurs là, ils ne demandent pas la charité, ils réclament la justice.
Justice.
Oui, ils ne demandent pas la charité, ils réclament la justice. Ñii saraxuñu, waxuñu ngir Yàlla, li ñu bëgg mooy que ni justice am ba ñu dellu li moo nekk seen liggéey. Ndax itam, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni ñoom ci boppam dañ leen a dàq ci anam boo nga xamante ni si ñu ci ëpp, du ma ne ñëpp di, mais ñu ci ëpp, anam bi ñu leen dàqee teguñu ko fenn lu dul ay licenciement abusif moo ci am. Et je parle sous le contrôle de Babacar Fall. Su ma déggee dina xam ne li may wax dëgg la, parce que bokk na ñi nga xamante ne si ba léegi nii ñu ngi xeex mook ñeneen nag, ñoom Pape Ngom ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi xeex lu mel noonu. Ndax ku am CDI, ku am CDD, ñu dàq la, loolu teguñu ko fenn. Ñu dem fi nga xamante ni si moom moo nekk tribunal du travail, ñu jox leen dëgg, ba léegi nii réintégré wu leen, Cheikh. Loolu c'est une injustice notoire bu am. Li des mooy que ni, Cheikh, li ma gëm mooy que ni il faut restaurer la dignité humaine, c'est important. Ndax nit ki ci li muy liggéey ci la am dignité am. Nit ki ci li muy am di ci fat ay soxlaam, ci leen koy nawlooyu. Bu président waxee ni liggéey mooy tabax réew, Cheikh, la justice sociale n'est pas un slogan.
Justice sociale du slogan.
Du slogan. La justice sociale n'est pas un slogan et n'a jamais été un slogan, il ne sera jamais un slogan.
Est-ce que
Loolu président na ko xam. Xam na loolu bu pare. Léegi lan moo tax mu naan ñu liggéey mooy tabax réew? Xam nga nekk fi naan ñu liggéey mooy tabax réew, il va falloir que moom le président mu créer les conditions pour que Oui.
D'employabilité.
Ñoom ba ndikkee ba tey, lan la ñu def ci emploi et l'emploi des jeunes? Il faut nañ ñu ko wax. Ban yenn jalons lañ ci teg? Lu dul nga dégg ñu la ANSD nee na actuellement le taux de chômage toll na ci 23 %. C'est ça.
Ok.
Léegi li des, et je termine rapidement, une minute, une seconde.
Ñëwal.
30 secondes.
Ok.
Je termine, Cheikh. Mooy que ni wax naa la ko sànq bi ñuy commencer, un dirigeant ne gouverne pas pour ses partisans, mais pour tout son peuple.
Pour son peuple.
Waaw. Kiy jiite Jiitewul pour ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko faral wala ñoom la àndal, mais day jiite askan bi ñëpp. Le président dañ ko jox la destinée de tout un peuple. Kon il a l'intérêt pour lépp lu muy def, mu def ko ci li nga xamante ni si moo nekk l'intérêt général.
Jërëjëf, jërëjëf, yaa ma gën a laay anglais, tubaab yi set na. Jërëjëf. Ba tey ci même discours bi, est-ce que parce que tey boo déggee ñu ne la maanaam président def na discours wala sax def na communiqué, nee na mu ngi souhaiter vœu à tous les Sénégalais travailleurs, wax dignité, wax compensation, wax li ni mel, wax protection, da ngay wax ni ah, wax dëgg, yëg na public am bu koy wax wala yëg na askanam. Mais est-ce que newul ne problème de contexte la? Parce que bu fekkoon ne, est-ce que mbir mi naruloon ëpp cohérence bu fekkoon ne à l'arrivée du pouvoir du gouvernement sonkiste ak bu Diomaye, bu fekkoon ne dàquñu kenn, contexte bii dinañ ko mën a wax. Mais buñ nee protection, est-ce que ki ñu dàq du nekk maanaam si manque de protection ak ki nga xamante ne maanaam ki fi ñëwoon, dégg nga la mu wax, est-ce que dignité, l'indignité, est-ce que commencé wul ci bi nga xamante ne dàq nañ la liggéey aussi?
Waaw, xam nga koo dàq, xañ nga ko dignité am, Cheikh. Ki doon liggéey chaque mois di fay loyer, wala boog yor këram di ko gérer, di jox jabaram. Mais am na jigéen yoo xamante ne tey boo xëyee doxoo leen dépense, boo joxoo leen dépense, ginnaaw su boo joxoo leen, mais ñu la amoo jom. Kooku ñàkk ko dignité am. Te neexul nag nga yor doomu jàmm, nga jëlee ko kër ndeyam ak baayam, mu nekkoon ci jàmmam, nekk ci dokkaas gam di jàngi wala boog di nekk ci boppam, manqué wul dara, nga jëlee ko sa kër, nga di man ba yàgg mën a toog. Est-ce que ñëpp am na yar bi pour muñ ko, pour dékk ko? C'est la grande question. Mais est-ce que yow ku góor ki ak bu jigéen ak kane, mais je donne un exemple ci góor, ndax dafa metti ci borom kër, nga war a xëy joxe dépense, nga war a xëy jox sa njaboot ñu dem jàng, nga war a leen fayal école, mais nga lamb say pot dajoo dara, nga xool say compte 10 dërëm nekku ci, nga xool sa Wave 2 dërëm nekku ci, nga bëgg ñaar benn tëla. Sa yaay toog ci kër gi du tuuti, nga war koo jëndal mayow, mais amoo ko. Mu war a dem hôpital, lu nga ko jëndee perfusion wala ticket pour mu dugg hôpital, amoo ko. Sa papa nekk ci kër gi di joxe dépense, loolu kenn bëgg ko. Xanaa man sax bëgguma nekk ci kër gi, man mii di jigéen sax bëgguma nekk ci kër gi sama papa di joxe dépense, waxuma laa ki nekk góor yàlla sol daalu bàyyi mu jot ko. Léegi li am, xam nga dëkk bi dafa bare ay inégalité yi fa am yu ñu war a saafara. Mais quand le président nous dit que ni liggéey mooy defar réew, loolu du ay wax, lu muy jëfe la. Il n'a qu'à créer les conditions de l'emploi. Bu ko defee gone yi mën a dem liggéey. Yow joxo kon liggéey pare, tu nous dis que ni liggéey mooy defar réew. Fan la liggéey defar réew te nga dàq 30, te ñu dàq 31 personnes, dégguñu la nga wax ci? N'est-il pas complice de ce qui se passe? C'est une question que je me pose. N'est-il pas complice de ce qui se passe dans ce pays? Parce que aussi tamit moom waxu ci dara, dafa jàpp njàmburam, kenn xam ban position la ci am, kenn déggul ban jéego la ci dox. Ce discours là, Cheikh, vraiment doon na gën a baax, doon na gën a rafet, doon na gën a am sens bu fekkee ni Sénégalais au moins, donte ni mën ñu wutal ñëpp liggéey, mais ku nekk la nga jàppoon bàyyi nañ ko ak yow. Mais wax ma discours bi, wax ji, même bu fekkente li mu wax dëgg la, li wax moo am, moo war a nekk lu ñu war a appliquer la, est-ce que ci contexte bi méngoo na? Est-ce que wax ji am na benn pertinence? C'est la grande question. Article 80 nag moom fi, mais si tu dis kenn ni moo ta jël, kenn ni moo ta prendre le contre-pied du président, su ñu prendre le contre-pied du procureur, mais pour ne pas dire que wax ji amut ndëgër laay, mais man je pense que wax dëgg yàlla, am na ci yenn discours yoo nga xamante ni ci Seex bariwul pertinence, parce que damaa gëm ni safewul pour ñu koy tenir ci la place publique, ndax Sénégal actuellement ñu ngi dund lu pire, ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe, kenn dégg ko, waxu ci, yeyu ci, yàbbiwu ci. Et je pense que ces discours là, Cheikh, dañoo dépasser l'ère des discours. Mais li war a def mooy que ni jëf. Tey discours bi li mu doon xaar tey, président bu ñëw mu ni sur l'emploi et l'employabilité des jeunes, def naa Teg naa yii mu nekk les jalons.
Teg naa jalon yi.
Au moins ñun teg na ci dara, mais sëñ bi tegoo dara. Waaw, sëñ bi tegul.
Défaut de contexte. Jërëjëf.
Sëñ bi tegul dara.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañuy ñëw ngeen gën a abonné ci Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, yéen a ngi seen émission.
Campagne wala?
Ah, damay campagne. Quart d'heure de vérité.